Léegi digal. Summa xarajtu ila xaarijil masjidi, bi ñu paree ma génn jëm ca biti jàkka ji. Fa ataani Jibrilu, yonent bi mooy nettali, nee na fa ataani Jibrilu salaasati aqdaahin, qid'in min allabani wa qid'in min almaai wa qid'in min alxamri. Wa qaala: ixtar ya Muhammad waahidan min alqidaahi wasrabhu. Nee na Jibril moo ma indil ñetti ndab. Benn bi soow la def ba fees, benn bi ndox, benn bi sàngara. Waaye sàngara boobu nag bokkut ak suñu sàngara bi nga xam ne moom day màndal di yàq léegi xelam doomu aadama. Boobu moom du ca def lenn te it bu sell la. Mu ni ma: tànnal yow Muhammad kenn ci ndab yi, ñett yi, jël ci benn nga naan. Yonent bi nee na fa alhamani llahu axasa labani, Yàlla yenkbal ma, ma jël léegi ndab la def soow. Wa saribtu. Ma naan minhu ci moom, hatta lam yabqa minhu illa qalil, ma naan ko bam des tuuti. Fa qaala li Jibrilu: law saribta almaa la xariqat ummatuka min ba'dika, walaw saribta alxamra la tanassarat ummatuka, wa amma law saribta allabana kullahu ma daxala ahadun min ummatika annaar. Yonent bi nee na Jibril ne ma su fekkoon dangaa naan léegi ndab li def ndox, konoon soo fi jógee saw xeet lépp dañuy lab. Bu fekkoon dangaa jël léegi sàngara bi, konoon it boo fi jógee saw xeet yëpp dañuy mujj nekk nasaraan. Waaye su fekkoon nag léegi ndab li def soow mi dangaa naan lépp, konoon saw xeet kenn du ci dugg safara. Waaye gis nga sallallahu alayhi wa sallam ci bëggam lu baax ak bëggal xeetam wi léegi lu baax. Yonent bi nee na fa qultu, ma ne ko: a'tini ma baqiya. Ma ne ko: Jibril, andil ma li des léegi ma naan ko. Fa qultu: a'tini ma baqiya ya Jibril, andil ma li des léegi ma naan. Fa qaala, Jibril ne ko: qudiya lamru hakaza fi saabiqi ilmi tabaraka wa taala. Mu ne ko lii nag la Yàlla dogaloon ci asal, moom la ca des moom doo ko mën a naan. Summa nasaba lii Jibrilu mihrajan min al ardi ila samaai wa lahu adrajun ka adraji sulam, baxduha fawqa baxdin, darajatun min alsahabi wa darajatun min alfiddati wa darajatun min alsabarjadi wa darajatun min aliqyaan wa darajatun min allu'lu'i wa darajatun min alyaqutati. Nee na Jibril moo jël benn escalier samp ko, muy escalier boo xam ne suuf la jógee jëm asamaan. Espèce boo xam ne dafa am léegi li ñuy tuddee ay escalier, maanaam comme ay dara, ay escalier la. Nee na escalier bu ci nekk na kowe na léegi morom, maanaam boo jaaree ci bii, boo jàllee léegi de jàll ci beneen. Nee na escalier bu ne ak morom ka nag dafa am léegi ci luñ ko liggéey. Am na boo xam ne ñu ngi ko liggéey ci wurusu sa, ci wurus, am boo xam ne ñu ngi ko liggéey ci xaalis, am boo xam ne ñu ngi ko liggéey ci sabarjad, am boo xam ne ñu ngi ko liggéey ci wurusu inqiyaar, am boo xam ne ñu ngi ko liggéey ci wurusu lu'lu, am na boo xam ne ñu ngi ko liggéey ci wurusu yaaquut. Nee na wa ala kulli darajatin minha nag min al malaikati ma la yuhsi adadahum illa Allah. Nee na escalier bu ci nekk la ca nekk ci malaayika kenn xamul nu mu toll, Maanaam kenn xamul seen lim ku dul Yàlla tabaraka wa taala. Wa hum, ñoom nag, yusallimuuna alayya wa yuasimuuna ni bima ahsamani bihi rabbi. Ñu ngi may nuyu di ma màggal comme ni ma sama borom màggale. Fa arajna hatta intahayna ila samai dunya. Ñu yéeg ba nu yegg ci asamaan bii nga xam ne léegi moo tiim léegi àddina. Nee na baynaha wa bayna al ardi masiratu 500 aamin wa arduha kazalik. Nee na asamaan boobu diggante mook suuf, booy xool soriwaay ba, dox bi ku ko doon dox day toll ci 500 000 at. Yaatuwaay bay noonu la toll. Wa raaytu nujuma muallaqatan kal qanaadil wa asqaruha akbaru min akabiril jibal. Nee na ma gis fa biddiw yoo xam ne ñu ngi leen aj ci kaw asamaan kal qanaadil. Biddiw yooya ba ca gën a ndawe moo ëpp doj wi gën a màgg ci kaw suuf. Summa staftaha Jibrilu alayhi salaamul baab. Mu Jibril sakkoo wubbi bunt. Wa qiila lahu: man haza? Qaala: ana Jibrilu. Fa qiila, waxeef lahu ñeel ko: man haza, yow kan la? Qaala, mu ne: ana Jibrilu. Qiila: wa man maaka, ko àndal? Qaala: Muhammad. Qiila: wa qad ursila ilay, ndax yónneef na? Qaala: naam. Qiila: marhaban bihi. Fa futiha fa wajadna fiha abana Adama alayhi salaam. Nee na bi ñu wubbee, ñu fekk ci asamaan bu njëkk boobu sunu baay Adama alayhi salaam. Fa sallimtu alayhi fa radda alayya salaam. Ma nuyu ko, mu delloo ma nuyoo. Wa qaala: marhaban bil ibni saalihi wa nabiyil karimi ala rabbihi. Absir ya Muhammad, ndax fa anta akramu xalqillahi alayhi alxayru fiika wa fi ummatika sallallahu alayhi wa sallam. Nee na asamaan bu njëkk bi sunu baay Adama alayhi salaam lañu fa fekk. Wa qaala: marhaban bil ibni saalihi. Lan la wax? Daf ne wa qaala, wax na, marhaban, bismillah, bil ibni saalihi wa nabiyil karimi ala rabbihi. Absir, bégal, ya Muhammad, ndax fa anta akramu xalqillahi alayhi, yaa gën a tedd ci lépp lu Yàlla bind. Al xayru fiika, yiw nekk na ci yow, wa fi ummatika, ak ci saw xeet, sallallahu alayhi wa sallam. Summa arajna ila saniyati baynaha wa bayna al ula masiratu aami. Maanaam asamaanu ñaareel ak bu diggante asamaan bu njëkk bi ak bu ñaareel bi, moom itam dox bi day toll ci doxu 500 000 at. Wa arduha kazalika, yaatuwaay bi moom it noonu lay toll. Fastaftaha Jibrilul baaba, Jibril sàkkoo wubbi buntu. Fa qiila: man haza? Qaala: ana Jibrilu. Qiila: wa man maaka? Qaala: Muhammad. Mu ne ko, fa qiila: man haza, yow kan la? Qaala, mu ne ko: ana Jibrilu, man la Jibril. Koo àndal? Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu laaj ko: wa qad ursila ilay? Qaala: naam. Fa futiha al baabu fa iza fiha Yaxya wa Isa. Asamaanu ñaareel ñoo ngi ko fekk yonent Yàlla Yaxya ak yonent Yàlla Isa alayhima salaam. Fa danawtu minhuma wa sallamtu alayhima, ma jege leen ñoom ñaar, nuyu leen. Faradda, ñu delloo ñoom ñaar, alayhi ci man assalaam. Wa qaala li kama qaala Adamu alayhi salaam. Summa sirna ila salisati, ñu dox jëm ci ñetteelu asamaan. Fa iza fiha Yusufu alayhi salaam. Asamaanu ñetteel ñu ngi ko fekk Yusufa alayhi salaam. Baynaha wa bayna saniyat masiratu 500 aamin. Maanaam diggante asamaanu ñaareel bi ak bu ñetteel bi, moom itam dox bi mu ngi toll ci 500 000 at. Wa arduha kazalik. Fa sallamtu alayhi wa radda alayhi salaam.
Wa qaala lii kama qaala lawalun. Summa arajna ila rabiati fa iza fiha Idrisun. Asamaanu ñeenteel ñu ngi ko fekk yonent Yàlla Idrisa alayhi salaam. Fa sallamtu alayhi wa radda alayhi salaam. Ma nuyu ko, mu delloo ma nuyoo. Wa qaala lii kama qaala lawalin. Baynaha wa bayna baynaha wa bayna salaasat masiratu 500 aamin. Maanaam diggante asamaanu ñetteel ak bu ñeenteel bi moom itam dox bi boo koy dox mu ngi toll ci 500 000. Wa arduha kazalik. Wa fi rabiati wajadna malakan azima alxilqati sania nazari. Nee na asamaanu ñeenteel boobu nag fekk nañ fa malaayika moo xam ne mu màgg la, te it mu ñaaw ji gis la. Wa dunya kullaha bayna rukbatayhi. Maanaam addina lépp xaj na ci diggante ñaari wóomam. Kon malaayika la moo xam ne mu yéeme. Wal xalaa'iqu kulluhum fi qabdatihi. Maanaam addina lépp bu ko ngëboon ci loxo mi dara du jafe. Wa huwa jaalisun ala kursiyin min nuur. Mu ngi toog ci kaw benn sées boo xam ne léegi leer la. Wa ala ra'sihi sajaratun. Nekk na ca bopp ba benn garab. Wa fi yadihi lawhun azimun. Loxo bi alawa joo, alawaan ci joo xam ne ju màgg la. Wa huwa yanzuru daiman fi lawhi wa yanzuru fi awraqi sajara. Nee na malaayika moomu nag jamono bu ne mu ngi xool ci alawa ji, di xool ci xobi garab boobu. Laa yaxfalu an zalika laxsatan waxidatan. Du sàggan ci benn jende, jamono bu ne daal mu ngi cee xool. Wa ala yaminihi malaikatun biidul wujuhi wa ala yasarihi malaikatun suudul wujuhi. Nee na am na malaayika yu nekk ci ndeyjooram yoo xam ne seen cëlmaay dafa weex tàll. Am na yoo xam ne ñu ngi nekk ci wàllu càmmoñam, seen cëlmaay dafa ñuul kukk. Wa bayna aynayhi, nekk na ci diggante ñaari gisam, uqdatal xadar, mooy pas-pasu mer. Laa yadhaku abadan wala yatabassam. Nee na malaayika moomu du ree abadan, te it du muuñ. Law ra'aahu ahlu lardi lamaatu kullahu. Nee na malaayika moomu waa suuf bu ñu ko gisoon, konoon ñoom ñëpp danañu faatu jasaan ngir tiit. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam, falamma ra'aytuhu qultu li Jibrila man huwa? Nee na bi ma ko gisee ma ne ko waaw Jibril, kii moom mooy kan? Fa qaala huwa Asrailu alayhi, udnu minhu wa sallim alayhi, jegeel nga nuyu ko. Fa faaltu fa radda alayya salaam wa qaala li kama qaala al-anbiya. Fa sa'altuhu anil lawhi wa sajarati. Ma laaj ko ne ko waaw, alawa ji nga xam ne léegi danga koo tiim di ko xool ak garab gi lan la? Fa qaala ya Muhammad, maa xalaqa Allahu xalaqan wala yaxluqu ala wajhi al ardi ahadun illa wa ismuhu fi haasihi lawhi wa fi awraqi haasihi sajara. Yonent bi nee na bi ma laajee malaayika moomu ne ko waaw, alawa ji nga xam ne toujours yaa ngi cee xool ak garab, nee na mu tontu ma ne ma yaa Muhammad, Yàlla bindul benn mbindeef ci kaw suuf lu dul turam mu ngi ci alawa ji ak xobi garab yi. Iza jaa ajaluhu, bu digam ñëwee, wanqataa risquhu min addunya, warsagam dog ci àddina. Asfaratil waraqatu lati fiha ismuhu wa saqatat. Nee na su boobaa xobi garab yi, maanaam gi nga xam ne ci la turam nekk, xob wa day mujj soppeeku rot. Bu rotee rek, wa muhiya ismuhu, turam daal di far fi lawhi, ci alawa ji.
Su ko defee fa araftu saahibahu, ma xam boromam. Fa in kaana muminan, su fekkee nga xam ne kii ku gëm Yàlla la, baxastul malaikatu allazina an yamini wa yadxuluuna alayhi wa hum biidul wujuhi sawu raihatin tayyibatin fa yusallimuuna alayhi wa yujlisuuna inda ra'sihi wa yuhanni'uunahu bi karamatin min Allahi wa ridwanin wa yaqbiduuna ruuhahu bi rifqi, fa ida balagatil hulqum nazaltu ilayhi wa zalamtu alayhi wa zalaltu ruuhahu min aljasad. Nee na su fekkee nga xam ne léegi ku gëm Yàlla la, malaayika yi nga xam ne ñoo ngi ci sama ndeyjoor ñooy wàcc ci moom. Ñu nekk malaayika yoo xam ne seen calmaay dafa weex tàll, seen xet léegi nekk lu neex. Su ko defee ñu nuyu ko, toog ba tolloog bopp ba, ndokkel ko ci teddange yi ak ngarmaan yi. Su ko defee ñu jàpp ruuxum, maanaam ruuxu gi lañuy jël ci ñeeween. Nee na fa iza balagatil hulqum, maanaam bu demee ba yegsi ci puróom, ma wàcc nuyu ko, rocci ruuxu gi ci yaram, wa lawaytuha ay lafaftuha fi sawbil xariiri min aljannati. Nee na ma leem ruuxu googu ci malaanam xariir moo xam ne léegi ci xariiru aljana la bokk. Wa uq'iduhu fi a'la illiyin, yóbbu ko ci aljana ja gën a kowe ci illiyin, li qawlihi taala: kalla inna kitaabal abraara la fi illiyin. Waaye wa in kaana kaafiran, su fekkee nag yéeféer la, wal iyaasu billah. Wa in kaana kaafiran a'aazana Allahu minhu, ba'astu almalaa'ikata allazina an yasaari yaqbiduuna ruuha bishiddati, fa iza balagat alhulqum nasaltu ilayhi wa ta'antuhu bi hirbati haasihi tahnatan law darabtahu bi sayfin mi'ata darbati lakaana ahwanu alayhi minha. Nee na su fekkee nga xam ne léegi yéeféer la nag, malaayika yi ci sama càmmooñ ñooy jàpp ruuxu gi, jàppin woo xam ne wu tar la. Nee na bu ñëwee ba ci booli, damay wàcc dëbb ko xeej bii ma yore, muy xeej boo xam ne tey yow soo ko dóoroon 100 léegi jaasi, moo gën a yomb man ci ma jam ko benn xeej boobu. Wa qabidtu ruuhahu, ma jël, ma jàpp ruuxum, wa lawaytuha fi xirqati sawdaa min jahannama antana min jiifatin. Nee na ma laxas ko ci sagar boo xam ne bu ñuul la, boo xam ne aljana tot jahannama la jógee, moo gën a xesew léegi mel. Wa anzaltu biha taxta taqumil ardi saabi'a ila sijni hunaak. Ñu wàccee ko ci fa gën a suufe ci suufi juróom-ñaar. Wa hakaza aqbidu arwaahul xalaa'iq. Mu ne ko nii daal lay jàppee ruuxuy mbindeef yi, yaa Muhammad. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, fa qultu lahu, yonent bi nee na ma wax malaayika mi ne ko: wa hal taxrifu saqiya mina said? Ma ne ko ndax xam nga ki texe ak ki nga xam ne texewul? Qaala naam yaa Muhammad. Mu ne ma waaw yow Muhammad. Summa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mooy wax, nee na law ijtamaa jamiu ma xalaqa Allahu fi samawati sab'i wal aradin sab'i fi sadri Azrail alayhi salaam laa yakunuuna fiihi illa ka halqatin mulqatin fi falat.
Yonent bi nee na bu ñu boolante woon lépp lu Yàlla bind ci asamaan yi, ci suufi juróom-ñaar, ak asamaan yi juróom-ñaar, ci dënnu Israël, na mooy mel, mu ngi mel ni yow mu jël sa tib teg ko ci digg àllu mànding. Xam nga lam ci jël bariwul. Nee na lépp buñ ko defoon ci dënnab Azraïl ba, noona lay mel. Summa sirna gayra baidin fa iza baabun saxirun alayhi quflun jadidin. Yonent bi mooy nettali, nee na bi ñu rombee malaayika moomu, ma gis benn bunt boo xam ne bu ndaw la, am na benn xomb bu nekk ca kaw. Qaala Jibrilu, Jibril ne ma: "Aturidu an taftahu ya Muhammad? Ndax bëgg ngaa ubbi bunt bi?" Fa qultu: "Naam." Qaala: "Qul laa ilaha illa Allahu Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Mu ne ko: "Waxal laa ilaha illa Allahu Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Yonent bi nee na: fa qultu haazihil kalimati fa taaral qufl. Nee na bi ma waxee lii rek la xomb bi léegi naaw. Wan fataxal baab, bunt bi ubbeeku. Fa raaytu taxuumal ardi saabian, ma gis la ca suufi juróom-ñaar. Wa raaytu jahannama sawdaa muslimatan. Wa raaytu, ma gis jahannama sawdaa, muy aji ñuul, muslimatan, mu nekk lu lëndëm. Tutliqu sararaha wa taltahibu niiraanuha wa lahabuha ba'duha fawqa ba'din. Nee na ma gis safara mu ngi sànni ay farñeent, muy safara mu ngi tàkk, tàkk-tàkkal yi nag boo ñëw gën a kawe léegi sa morom. Wa laha sab'atu abwaabin. Nee na jahannama am na juróom-ñaari buntu. Ardu kulli baabin, yaatuwaay bépp buntu day tolloog doxu 500 000 at. Wa laha adraajun kullu darajatin tasiidu ala allati fawqaha bi 70 di'fan. Maanaam safara bu ni mook morom ga dañoo ëppante degré. Bi maanaam bu njëkk bi, bi ci topp moo ko ëppee léegi 70 léegi degré. Maanaam ëppee na ko 70 yoon ci wàllu tàngoor, lu mel ni yu rakk ya fa nekk, lu mel ni jiit ak i jaan. Wa ra'aytu fiha aqwaman bayna aydihim laxmun saminun wa laxmun antanu min jiifatin wa hum yaakuluuna min laxmil muntini. Nee na ma gis aw nit ñoo xam ne nekk na ci seen kanam yàpp woo xam ne woo duuf la, yàpp woo xam ne moo gën a xesew medd, ñu ngi koy lekk. Fa qultu li Jibril, ma ne ko: "Jibril, man haulaay? Gaa yi di lekk léegi ndawal gi nga xam ne bu duuf la, bu xesew la, moo gën a xesew medd, ñii ñoom ñan la?" Fa qaala Jibril ne ma: "Humu lasina yaakuluuna alxaraama wa yatrukuuna alxalaal." Mu ne ma gaa yi mooy gaa yi nga xam ne dañuy lekk lu xaraam di bàyyi lu dagan. Kon yal na Yàlla dimbale ñu ba ñu mën a moytu lépp loo xam ne léegi lu xaraam la. Wa raaytu fiha aqwaman bayna aydihim sadidun wa damun fi ku'usin wa hum yasrabuuna. Fa qultu: "Man haulaai ya Jibril?" Fa qaala: "Hum allasina kaanu yasrabuuna alxamra." Nee na ma gis ay nit ñoo xam ne ñu ngi leen tegal ay kaas yoo xam ne kaas ya la ca nekk mooy dëddu wànjar ba mu fees dell ak deret, te ñoom kat ñu ngi koy naan. Ma ne ko: "Waaw Jibril, waa ñii ñoom ñooy ñan?"
Jibril ne ma mooy ñi nga xam ne dañuy naan sàngara fii ci àddina. Wa raaytu fiha aqwaman bayna aydihim jabalun min annaar wa fihi jimaarun taltahibu wa yaltaqimuuna aljimaar fa taxriqu axlaaquhum wa taxruju min adbaarihim. Nee na ma gis ñeneen nit ñoo xam ne nekk na ci seen kanam ay doj yoo xam ne ñu ngi leen liggéey sawar. Doj yooyu nag ñu ngi tàkk, kenn ku ci nekk maanaam di ñoomu neen ñuy wanan, ñuy lakk seeni bool, te it ñuy génne ci seen gannaaw. Ma ne ko waaw Jibril, man haawulaay? Mu ne ma humul lazina yasrabuuna, humul lazina yamsuuna bil xiibati wa namima. Mu ne ma ñii mooy ñi nga xam ne dañuy dox di jëw di rambaaj. Kon loola lu bona bon. Wa raaytu fiha aqwaman tufraqu ajbanuhum bi sakakin min annaar. Ma gis ñeneen, ma gis nit ñoo xam ne ñu ngi tàngal paaka ba mu xonq di ko ñaas ci seeni mbati bët. Ma ne ko Jibril, ñii mooy ñan? Jibril ne ma humul lazina yadxuluuna ala nisaa'in lasna bi aswaaj, lasna bi aswaajin. Mu ne ma ñii mooy ñi nga xam ne dañuy dugg ci jigéen ñoo xam ne du ñu seeni léegi soxna, wala yaasu billah. Kon tabaarakallaahu, mbokk yi, ñoo ngi ñu tënk ko foofu. Xanaa di jéggalu rek, xëy na guddal nañu sax, waaye warul ñëwoon. Xanaa lu ci jub Yàlla, lu ci dëng ñun jaam bu matati bii la. Ñu dellu nuyuwaat ñëpp, di siyaare at ñëpp, muy gan muy dëkk, di ñaan Yàlla nañ ko teewee at yu baree baree bari, ànd ak tal ak wér. Di wax ne alhamdulillahi, ñu dee kontaan nañ bu baax a baax, ndax suñu xol gën na dal, ndax mbir mi kat mel na ni at mu ñëw rek léegi dàq ma passé woon. Loola Yàlla na continue, Yàlla mën na ko, sañ na ko, yal na Yàlla defal ñëpp. Ñi ko taxaw it, yal na Yàlla dëgëral seeni taxawaay, aar leen, sàmm leen. Waaye jur, yal na Yàlla jéggal leen, jéggal mboolem jullit bi jaayi sayyidil wujuudi wa alamu suud. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.